Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaai. Wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakirayka ma'an hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi wa kun muysan lana min sharri hasidin ma sharri famin wa zarrin ayni yallaahu wa zarri sihrin wa zarri xalqi insihim ma jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami li simaali ya rajaa yakuni. Baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati miftaaxad diraayati yaasal xalqi nil wasani lanabluwannakum li saabiriina ahasiba naasi li kaasibiina. Bokk jullit di bokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu bindub tey ci waxtaanu Alquran. Ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, naka noonu ñi ci ànd ak sunu technicien Serigne Cheikh Bey. Tey rek mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci saar woo xam ne saar wu ama ama am solo la, di saar woo xam ne saar wu bari njariñ la, doon saar woo xam ne mu ngi doon téeméeralu saar ak ñeent, doon sóoratu Xumassa, doon saar woo xam ne mën nga ne saaru ngelaju, ngelaju wala nga ne xelaju, waaw, ngelaju wala nga ne xelaju wala nga ne saaru ñaawal, comme jubloo ñaawal nit ki ngir bëgg a yëjje nit ki wala bëgg a wàññi ay darajaam te fekk Yàlla yëkkati nay darajaam. Saar woowu la ñu fas yéene waxtaane tey. Saar woowu nag mi ngi doon juróom-ñeenti aaya, mi ngi wàcc ginnaaw bu suratu Xiyaama wàccee, muy laa uqsimu bi yawmal xiyaama. Saar woowu bi mu wàccee rek, saar wii moo ci topp. Saar wii nag dafa amoon ñenn nat ci yahu ci yéefari Makka yi, bañoon alayhi salaatu wasalaam lool, mbañeel gu tar, waaye daan ko ñaawal, waaye daan yàq deram, waaye ñaawal yeen ko daan def ak yàq dere yemuñu ca, dañoo mujj daan ko yéjje. Ñaawal nag dafa bëri aw xeetin boo xam ne nit ki war na ko bàyyi xel. Nit mën na jàkkaarloog yow di la ree, fekk ree gi reewug ñaawal la. Ree gi mu lay ree reewug ñaawal la, bokkut ak reewug cofeel wala reewug yërmande. Kon ree yooyu yëpp dafa am, waaye nit ki mën na jàkkaarloog yow di la ree, fekk jëmmi ree gi mu lay ree reew yëjje la, yeewu reewug ñaawal la. Nit mën na di la ngelaju, maanaam ci suuf, ci kaw nii muy wane ne da laa sopp, waaye ci suuf moom su seeni bët ñeentee nga gis muy def ay geste yoo xam ne di la ngelaju ci bëtam ngir wane na maanaam dalaa jubloo ñaawal. Te loolu daa doon ay mbir yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax saar wi nag dafa jublu wane loolu. Te loolu dafa bokk ci jikko yu ñaaw yi, di ñaawal nit ak di ko ngelaju ak di ko kokkali. Yooyu yépp dafa bokk ci jikko yu ñaaw yi, dafa bokk ci jikko yi waa sawara. Kon ab jullit war naa daw loolu, war naa wattandiku loolu. Waaye boo xoolee ku mel ne Walit da ko daan def alayhi salaatu wasalaam. Xutba tamit daana ko def yonent bi, muy boo xoolee ku mel ne Walit, Xutba, Sayba ak Samha ak Xutayba, ñii ñëpp ñi ci ëpp boo gisee ñi daan ñelaju yonent bi daan ko ñaawal ñëpp muccun keroog Badar muccun, ñoom ñëpp daanaka keroog Badar dañoo faatu. Nga gis ne kon nitu gi Yàlla, ku Yàlla teg loxo, soo ko jubloo gannaawal wala nga jublu ko yàq, yow moom desu du yàgg moom, waaye Yàlla da koy laf jàkkaarloog yow. Te ku jàkkaarloog Yàlla suñu borom nag xal seet ngaa torox. Ñoom ñii nag loolu moo leen daloon ci alayhi salaatu wasalaam, ci daraja joo xam ne Yàlla sunu borom jox na ko yonent bi ak yëkkati gum ko yëkkati ak jël ak nubbuwaam def ko ci moom, mu doon nabi yu mursal, doon xayrul alamin. Ñoom ñu soxete ko loolu ba tax na fuñ toll daan ko ñaawal, di ko wan ne jàpp ne comme Màkka gu njëkk gën a mu demee woon, ñoo la fi ëpp mbooloo, ñoo la gën a taxaw, ñoo la ëpp pexe, ñoo la ëpp alal, ñoo la ëpp nit. Pouvoir yooyu noonu doon ko ko wan.
Fekk ñoom la leen Yàlla xaroo, buñ ko xamoon duñ nekk di ngelaju yonent bi mukk, di ko jubloo ñaawal moom alayhi salaatu wasalaam jëme ci leen. Saar woowu nag muy saar wi ñu war a waxtaane tey, ci loolu la doon wax. Bokk na ci sababu nusool yi mooy tooñ yooyu nga xam ne daanañ ko tooñ yonent bi ak di ko kukkali ak di ko ngelaju. Saar woowu nag doon saar wu ama am am solo, niñ leen ko waxee léegi, doon saar wu mat a bàyyi xel, ndaxte képp koo xam ne yaa ngi ko doon jëf rek, nga jël jëf yooyu nga bàyyi ko, rawatina nag jëf yu ñaaw yooyu nga ne ab jullit nga ba noppi di ko jëf, waaye waññar bi ko jëmewu ko ci kenn, di ko jëmewaat ci sa mbokkum jullit, te léegi loolu mi ngi tàmbalee bari. Kon nañ ko wattandiko bu baax. Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waylun li kulli xumasatin lumassa. Allazi jamaa maalan wa addada. Yaxsabu anna maalahu axladahu. Kallaa la yunbasanna fil xuttama. Wa ma adraka mal xuttama. Naarullahi muqaddatu allati tataliu ala al afida. Innaha alayhim musaddatun fi amadin mumadada. Mbokk yi, saar woowu doon saar wu yéeme. Ngeen bàyyi xel nag ci liñ doon wax léegi nii, ci nit ku jóg fas yéenee ñaawale jëm ci koo xam ne Yàllaa ko teral. Mu ne ci turu borom boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Moom borom boobu nga xam ne moom képp ku bëgg mbir wala nga bëgg barke ca la ngay sàkku, faaw nga tàmbalee ci aw turam, waaye yam ci moom. Moom borom boobu daal, lépp li nga xam ne ñoo ngi koy wut di ko bëgg te bëgg ca barke, ci turam mu sell woowu daal ci la ñuy tàmbalee. Moom mi nga xam ne nag moom borom boobu mooy aji yërmande ji ñeel mboolem mbindaa fonam yépp daj àdduna kàpp. Waaye moom borom boobu di borom xéewal yi nga xam ne daj na mbooleem mbindaa fonam yi nekk ci kaw suuf yépp. Waaye moom borom boobu nag nga xam ne mooy borom xéewal yu sew yi, xaroo ko jëme ko ci ñi nga xam ne ñoom dañoo nekkoon di ko jaamu te boole wuñ ko woon ak dara, jël seen lépp jox ko. Moom borom bi xéewal yu sew yooyu daal, ñooñu la ko defal aw bakar feggu. Muy tàmbalee nag xéewal yooyu ca ginnaaw ba ñu faatoo ba ne ca bàmmeel ya, xéewal ya tàmbalee foofa, yemu ca de, mu mel ne ay sëmbërtal yu ñu sëmbërtal ay njanaaw ca garabi aljana ya, xéewal ya di leen fa fekk. Ñu jël seeni ruu def ko ca gox yooyu noona, xéewal ya di leen fekk fa ñu nekk ca seen bàmmeel. Waaye day ñuy dund ci seeni bàmmeel dund ko sax dàkk. Ndeysaan, lu mel noonu may wax nag, dana mel ne fan yi ci ginnaaw rek yéen a ngi gis ci koo xam ne mi ngi faatu woon 2005. Ndeysaan, mi ngi faatu woon 2005 ci jàppante yoo xam ne waa Palestine la woon ak waa Israël, ñu jëf-jëf ju ñaaw jëmee ko ci jullit ñi, mu saxit faatu 2005 ba ci 2024 bii. Waaye bañ laalee bàmmeel ba ba sulliwaat ko, nañ ko suule woon noonu lañ ko fekk, ba ci taq-taq deret jeeg na mu meloon lépp, mu mel ni ku ñu doog a denc, mu mel ni ku faatu tey ñu doog koo denc tey, koo xam ne am na 18 at ci biir suuf. Kon ngeen gis ne yi xéewal yooyu nga xam ne day tàmbalee ca bàmmeel ya, kon loolu rek ab tegtal la ci. Day tàmbalee ca bàmmeel ya ba bis penc, ca bis bu mujj ba mu yemal xiyaam, xéewal ya du dog mukk ba keroog ñi naan ci déeg ba, waaye du dog ba keroog ñuy sax ca àjjana, dugg fa sax fa dàkk na nga xew ne xéewal yooyu dootu dog. Mu ne ci turu borom boobu daal ci laay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Mu ne daal tuskare xuru sawara ñeel na ñi nga xam ne dañuy xeleju ak di rogoju. Maanaam xuru sawara ñeel na ñi nga xam ne dañuy regeju, maanaam xeleju. Xeleju mooy ñaawal la ci kaw ngay dégg, rogeju nag mooy di ko def ci suuf. Xeleju maanaam di lor nit ki ci gémmiñ, ci wax muy dégg, ak rogoju muy di ŋàññi nit ki ci say bët, di def ay geste yoo xam ne danga koy def rek jëme ko ci say bët ngir ñaawal nit ki. Mu ne nag kay dajale alal di ko lim, ñi nga xam ne ñoom jàppe nañ ne seen alal dong moo leen di jariñ, ñuy dajale alal di ko lim. Mu ne nag jàppe ne maanaam alalam ja moo koy tax a sax ci àdduna, wala mooy tax sax bu ko dee dikkalee alal jooju mën na koo fegal ak dee. Mu ne mukk, dees na ko mbaq ca biir sawara xuttama. Xuttama nag sawara sa loo xam ne sawara la loo xam ne mbooleem yeneen sawara yi yépp dañuy muslu ci sawara soosu. Sawara xuttama, yeneen sawara yi sax dañuy muslu ci moom, muy sawara suy tàkk di bërëx bërëxi, ñu ko cay séndéel. Allahu akbar.
Moo tax mu ne ana lan moo leen di xamal lan mooy xuttama? Ana lan moo leen di xamal lan mooy xuttama? Mu ne mooy sawara sa, sawara sa soo xam ne daal Yàlla da ko maanaam mu ne mooy sawara wi nga xam ne maanaam Yàlla da koo taal. Maanaam Yàlla suñu borom da koo taal muy bërëx bërëxi. Doon sawara soo xam ne yeneen sawara yi sax dañuy mus lu jëme ci moom, moom sawara soosu noonu. Mu ne way alawtiku bataxal ya, maanaam way alawtiku bataxit, maanaam comme ni ma la ko mën a wese, mooy gis nga booy taal ni ngay gise muy bax, bax yooyu muy def di bax bax di jug, nga xam ne tey jii nii mi ngi mel ne wala loo tàng nga tijj ko cóolóol li ni muy def noonu, muy lu doy waar, lu kéemaane. Waaw, mu ne it te dañu leen cee nag loolu noonu di am muy mu demee noonu ba noppi teewul nag ñu di leen ci sendeel, di leen ci sendeel, maanaam taal taal buy bërëx bërëxi ba noppi ñu wàññar bi ko di leen ci sendeel ci ayu, maanaam ci ay ayu yile safara yu ñu taal, nga xam ne ñoom dañoo newoon rek di ñaawale ak jàpp ne maanaam ay daraja, alal ju bari mooy jariñ. Ñu nekk nag di def lu leen neex, te loolu lépp dafay am ak pay. Kon nga gis ne képp koo xam ne sawara soosu daal ak tuskare googu ak mbugal moomu ñeel na képp koo xam ne day wuññi ayib, maanaam di wuññi ayibi nit ci ay cëram. Moo xam nga wuññi ayibam ci làmmiñ, wala ngay wuññi ayibi nit di ko tudd ci, maanaam ci ngelajoo ko, wane woo ko, fexe rek def geste yoo xam ne dana tax la nga xam ne nit ki bëggutoon koo gis, nga fexe ba def geste yoo xam ne nit ñi dana gis loola jëme ko ci moom. Maanaam kooku noonu moom na bàyyi xel ne ëllëg moom sawara wu xuttama dana ko yey. Ndax ab jaam, Yàlla suñu borom moo bëggul ku tuutal ab jaamam, Yàlla moo bëggul kuy def dara di xeeblu ab jullit, rawatina nag di xeeblu doomi aadama sax, rawatina nag ab jullit. Kon loolu lu mat a wattandiku la. Moo tax saar wi képp ku koy jàng rek ak ragal Yàlla war naa ne ci yow, ba sa ayibi bopp doy la sëkk, walis ngay gëstu ayibi keneen, walis ngay wuññi ayibu nit ci sa làmmiñ, maanaam di wuññi ayibi nit di ko tudd ci sa làmmiñ ngir lan? Fexe rek ba maanaam ayib jooju moom doon nëbb wala dara nga bëgg ko caa weer, wala nga doxe ca noo xam ne lu mu bëggul kenn xam ko ci moom la, nga bëgg a génne ayib jooju di ko jubale ci sa làmmiñ, wala nga indi ayib joo xam ne yaa ngi koy génnee di ko tudde ci sa bët, muy di regaju wala di ngelaju ci sa gémmiñ, ci sa bët. Yooyu yëpp ay musiba la yoo xam ne ab jullit war na ko wattandiku. Te jamono bii nii léegi loolu dafa bëri lool ci jamono bii. Am na ñoo xam ne kaay yàq nit moo leen gënal kaay jariñu wala kaay lekk wala kaay naan. Te loolu ab jullit war na koo daw, war na ko wattandiku. Kon ñii nga xam ne nag ñoom dañ doon jël jëf yu ñaaw yooyu jëme ko ci yonent bi, daan ko ngelaju ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, muy ci kaw ak ci suuf, jàpp ne nag mbooleem seeni alal ya moom dana leen jariñ, te ñoom xam nañ ne alal yooyu noonu du leen jariñ dara te mënu leen a fegal ak dee. Loolu lépp dafa mat a bàyyi xel. Far loola du leen yóbbu fenn ci lu dul ne Yàlla da leen a mujj jépp ba tàbbal leen ci sawara xutama. Te it sawara xutama ko xamoon na mu mel, wallaahi da nga ko wattandiku te da nga moytu bépp safaan, ndax sawara la soo xam ne Yàlla da koo xaroo moom rek jëme ko ci ñi nga xam ne maanaam dañoo doonoon ñoo xam ne ay yàqkat lan rek te moo leen gënaloon lu ne. Te loolu nag dafa mat a bàyyi xel ci jamono ji. Kon nañ farlu te suñuy ayib bi bopp duñu doy wëlis ñuy gëstu ayib bi keneen. Nañuy góorgóorlu ci suñu digg ak suñu borom, tey sellal suñuy jëf, tey ñaan Yàlla di ñu nangul. Loolu daf ñoo war a doy sëkk wëlis ñuy jéem a gëstu ayib bi keneen. Nañu suñuy ayib bi bopp doy walis ñuy gëstu ayib bi keneen. Moo xam di ko tudd ci gémmiñ la, moo xam di ko ngelaju ci, moo xam di ko wane ci say bët la. Te loolu nag ab jullit war na koo wattandiku de, ndax sawara day tàng na, tar na, te Yàlla mi ngi ko xaroo ñi nga xam ne ay way tooñ lan. Kon nag loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xam naa buñ ko toppee dana gën a gudd, lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggalu ko, te xam ne matadik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baaxoo, li kulli jawaabin kaba wa li kulli alimin hafa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.